Ngeen jëf, nee na ngeen santal ko sëñ Xaadim bu baax a baax. Jëf ji agsi na.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jaajëfal ci Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di wax jërëjëf Serigne Touba, waaye di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lii mu naalal Serigne Touba, suñu borom defal ko ci ndam yu kawe njort. Waaye di ñaanal sunu sëriñ, sunu wasila, Serigne Khadim Lo Gaydel mi nga xam ne moo nu yabal tey jii Touba Almahrousa ci màggalu Touba gi nga xam ne ku ne ci ñun xam na la ca borom digle woon. Ñu jénne léegi ci Cheikh Mamadou Muntaxa, doon ko yët addiye yi nga xam ne moom la Serigne Khadim Lo Gaydel baaxoo at mu ne di ko ko jébbal, muy liggéey bu tedd bii di addiye yi jëm ci nag yi màggal gi. Sëriñ bi yëkkati liggéey boobee jébbal ko Cheikh Mahamadul Muntaxa. Di ci njëkk nag ci ay kàddu, moom Sëriñ Xaadim Lo Gaydel di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Jëf ji nag du dara lu dul cant guy feddali ko rek, du dara lu dul yeesalu cant jëm ci Sëriñ Touba, waaye yeesalu cant jëm ci Cheikh Mahamadul Muntaxa. Jëf ji it, sëriñ bi fàgguwu ci lenn it lu dul rek saa su ne ngërëm lu baw ci Sëriñ Touba. Ngërëm yooyee nag ak cant yooyee, moom sëriñ bi jëm Cheikh Mamadou Muntaxa rek la koy xoolee. Kon nag ngërëm yu dolli ko yooyu ak cant yu dolli ko yooyu, sëriñ baa ngi koy feddali diggam ak Cheikh Mamadou Muntaxa, waaye di ko jaare ci moom wàcc ci jëmm ju tedd gi di Cheikh Mamadou Muntaxa, di Sëriñ Touba Xadim Rasul. Waaye di sant bu baax a baax a baax nag ci taxawaay bi nga xam ne moo fi ne, ndax ku ne xam na ne liggéeyub Sëriñ Touba bi ay jëf rek ko lal, jëf rek kay pas-pasu murit, te ci la Sëriñ Xaadim Lo Gaydel rek ne. Jëf yooyee nag la cay pay ga te borom diggi ko ci, sëriñ bi sant na bu baax a baax, ndax Cheikh Mamadou Muntaxa da koo féetee foofee, da ko koo tawul, da ko feddali yéene yooyu, waaye da ko koo taxawul bu wér-wér, da ko caa gàttandu, da ko koo taxawul. Kon nag sëriñ bi du def leen lu dul di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ba saa bu gëstoo di ko gis liggéey yi daal zahaban wa iyaaban, ñuy dem di dikk di ko fi jóor si. Loolu rek ko doon pas-pas bi, loolu rek ko doon liggéey bi. Ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàgg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek nam ko waxee ci mbindam ma: ab donga lay doon ba saa si di mat ba sax ci jébal ku moom Sëriñ Bamba tey sonne ñu sax ci dëggal. Nag yi 50 nag la, 80 nag la, waaw, 80 nag la, di limu 80 ni ñu ko waxee ci làkku tubaab. Waaw, mi ngi noonu, jërëjëf.